واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Qur'aana ngi kemtaan ya bari na, jàng ko mangi yiw, asurun jarfu ya.
Qur'aana ngi kemtaan ya bari na, jàng ko mangi yiw, asurun jarfu ya.
Qur'aana ngi kemtaan ya bari na, jàng ko mangi yiw, asurun jarfu ya.
Qur'aana ngi kemtaan ya bari na, jàng ko mangi yiw, asurun jarfu ya.
Yonent nee na la bis bu mujj ba gaaya wàccu téere bi, seen kër ya kawe na.
Yonent nee na la bis bu mujj ba gaañi wàccu téere bi, seen kër ya kawe na.
Qur'aana ngi kemtaan ya bari na, jàng ko mangi yiw,
asurun jarfu ya.
Yàlla naan la jàngal jëm sa kaw, say aaya yi mujj mooy sa kër sa janna jaay.
Yàlla naan la jàngal jëm sa kaw, say aaya yi mujj mooy sa kër sa janna jaay.
Qur'aana ngi kemtaan ya bari na, jàngu ko mangi yiw,
asurun jarfu ya.
Leer ga jolli na, gëm ga aaru ga, bilay neen du sirax, Yàlla buur bi moo ko wax.
Leer ga jolli na, gëm ga aaru ga, bilay neen du sirax, Yàlla buur bi moo ko wax.
Qur'aana ngi kemtaan ya bari na, jàngu ko mangi yiw,
asurun jarfu ya.
Téere bi bawul dara, jàngu ya bari na, jàngu ko mangi yiw,
asurun jarfu ya.
Réew mu bëgg raw day taamu téere bi, yar ci ay ndawam ngir ñu guubal ko ndam.
Réew mu bëgg raw day taamu téere bi, yar ci ay ndawam ngir ñu duubal ko ndam.
Qur'aana ngi kemtaan ya bari na, jàngu ko mangi yiw, asurun
jarfu ya.
Réew mi jàngi leen Qur'aan ji, fonku leen aayaam yi, wattu leen, ëllëg mu rammu leen.
Réew mi jàngi leen Qur'aan ji, fonku leen aayaam yi, wattu leen, ëllëg mu rammu leen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. صدق الله العظيم.
Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana huda bada sayyidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi sawi nawalil wali. Fokki maktabu Cheikhna Ahmadinil Xadim, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne moom la Yàlla jiital ci liggéey bi di Cheikh Mouhamadinil Moustapha. Alhamdulillah, daara ji tey ji daara Taysirul Asir Tuuba Daaru Minam, seen jiit di Sëriñ Kamal Ñang àndoon ak donge yi tey jii ñëwoon doon ziyaare si maktab bi. Alhamdulillah, daara ji mi ngi sosu 2019. Alhamdulillah, Yàlla xéewale nañu ay xaafisul quranul karim yu bari yoo xam ne alhamdulillah jaar nañu sunu loxo. Dimanche bi passé rek lañ daara ji doon def ab tarib alquranul karim, Yàlla tawféexale ko mu am juróom-ñaari nit yoo xam ne ni dañoo wattu téereb Yàlla bi. Fekk lu ko jiitu itam at mu ne dana génne ab lim. Alhamdulilah, Yàlla defal ñu tawféex ren ji ñu am juróom-ñaari dong yoo xam ne ni dañoo mokkaloon téereb Yàlla bi. Tey jii nag ñi ñëwoon ci barab bi doon ko ziyaare, doon ko nemmeeku. Alhamdulilahi rabbil alamin, di am mbégte lool nag ñi nga xam ne moom lañu jëwriñ yi fi nekk ak yére mel ne suñu xasee ak suñu xasan ak ñëpp rek, ak Baye Ndiaye mi ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañu fekkee rek ñëpp rek. Wax dëgg Yàlla am nit ñu dalalee ak nit ñu tatagalee, wax dëgg Yàlla am sunu xol sedd na ci lool. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla itam Cheikhuna Ahmadul Xadim mi ñu liggéey ci barab bi nga leen a jàpp, nga leen a liggéeyloo te gën a nangu liggéey bi bu baax a baax.
Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, leen ziar bu baax, leen dalal jàmm fii ci Daaray Kaamil di bibliothèque Seexul Xadim, di rafetlu bu baax seen teewaay, ndax fii seen kër la, yéen ko moom, ndax yéen nekk ci waaru alquran bi di ci yëngatu, te fii barabu alquran la, barabu xam-xam la. Kon bu ngeen fi ñëwee seen kër la, ndax li fi nekk lépp yéen ko moom. Kon ñi ngi sant bu baax ci jéego yi ngeen def ba ñëw egg ci barab bi, ziyaare si ci biir barab bi. Di sant bu baax sëñ Modou Xari Ñang bi nga xamante ne sëñ Xayri Ñang, wax dëgg Yàlla yàgg nañoo xamante ci daara ja, yàgg na lool wax dëgg Yàlla, moo ki magam ak rakkam ak yëpp, waaye liñ ko xamee woon mooy lii rek, ndax seen waa kër moom macha Allah ci côté alquran, ndax ñoom ñëpp tey Yàlla dogal na ci liggéey boobu lañ nekk ci waaru xam-xam alquran. Kon nag tey bu ñëwee ànd ak dongo yi ñëw siyaare si, kon def na lu rafet, ndax lii dafa am solo ci dongo yi ñëw di génn di visiter barab yi nga xamante ne barab yi xam-xam lañ, ndax bu ñu nekk ci daara ja macha Allah ñu ngi leen fay jox xam-xam, leen fi jox alquran, waaye léeg-léeg nag ñi génn nag di xool barab yi nga xamante ne dañ koy dégg wala xamuñ ko woon, ndax buñ demee ba nekk ay mag mu ñu mën koo xam, ñu mën faa dem. Kon fii di seen kër la goo xamante ni lépp loo xamante ni alquran a ngi fi, wala xasida wala xam-xam mi ngi fi, te loolu yéen ko moom, yéen ñi nekk ay ndaw. Kan di leen soññ ku leen gis rek ni ngeen àndee yaru dal, ku leen dégg ab yaat yi ngeen doon way léegi, ku leen xam nañ leen di tàggat bu baax a baax ci li ngeen jàng, ci ñi ngi dégg bu baax a baax ak taxawaay yi ak résultat yi ngeen am ci wàllum ñi nga xamante ne ñooy mokkal, loolu ñu ngi koy xam di ko dégg bu baax a baax a baax. Kon loolu moo tax tey jii nag ngeen ñëw fii ci Daaray Kaamil di ko siyaara si, di ko seet si, mu nekk loo xamante ni lu am solo la ci ay tu tànk, ndax tu tànk yi ëllëg si biir ñooy mujjee lépp. Kon dañ leen war a teel a tàggat balaa dara di xew. Kon niñ leen tàggatee nii, bëgg ci yéen xam-xam bi, bëgg ci yéen yar ak teggin, xamal ne xam leen ne leen seen ndam la ëllëg, moo leen noppal ëllëg. Kon fexe leen ba seen kilifa gi ngeen àndal, lim am ba am ko ak fi mu jaar ba am ko, da ngeen topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Su ngeen ko defee rek incha allahu rabbi di ngeen ci rëcc dara, ndax li ngeen nekk mooy dëgg, li ngeen nekk yàgg yàgg moom la ñëpp di leen fekk si, ndax li ngeen nekk yombut.
Kon bu ngeen ci nekkee nag, gëmmu leen, muñ leen, te xam ne incha allahu rabbi lu neex rek moo cay topp. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, leen gërëm, leen ñaanal Yàlla suñu boroom li nga xamante ne moom ngeen bëgg, Yàlla yombal leen ko, jàppandal leen ko ci barke seen turu daara ji nga xamante ne mooy daara Taysiroul Assir. Lépp loo nga xamante ne yeewu ni la ngeen def ko. Kon daara jaa ngi nii di daara joo xamante ni wax dëgg Yàlla ay kàngam, ay borom xam-xam, ay yarekat ñoo fa nekk. Kon nag ku fa duggal sa njaboot rek da nga gis ci résultat boo xamante ni résultat bu am solo la. Kon di leen sant, leen gërëm, di ñaan Yàlla suñu boroom kàttanal leen ba li ngeen bëgg suñu boroom defal leen ko jaay seel xarim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.